Mboole seen li ñuy dégg lépp, xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk, musulmans et chrétiens. Mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ lii, ñoo bañ lu bon lii. Waaye xam ngeen ni Sénégal, seetaan mi fi am, la jeunesse sénégalaise, am ngeen une responsabilité historique, historique ci tinki buum yi nga xam ni lanu njoñe askanu Sénégal. Mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi, amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax na, amul. Et pourtant ci turu askanu Sénégal la ñu mayee ni ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine, muy jàngu bi, muy diine l'islam, ñu ni Yàlla de nee na njaaloo baaxul, bu leen ko jege. Ñu daal ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan wi: képp ku toog fii ci nga bokk, ku fi toogul ci nga bokk, képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk. Moo tax combat bi ñuy mënee nit ñi sax dañ koo xamul. Ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk, ku am certificat de nationalité ci nga bokk, ku am wenn këyit wu lay wane ni Sénégal, doomu Sénégal nga, ci nga bokk. Ñuy kon ci turu askanu Sénégal, yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañ la ko. Yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañu la ko. May nañu sañ-sañ jigéen ju ko man, ju ko bëgg, kaay nga jaay sa bopp, ñu defal la këyit wi nga téye. Te seetaan dong moo tax lii am. Ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk, bu ko neexee yor carte woowu ko askan wi jox, mu jaay boppam. Xam ngeen nu muy neexale askan wi? Bu at mi deewee, bu at mi jeexee, bu at mi matee, danaan njaaloo naa benn nangam nangam mangam ba x fois, kon yoreel naa askanu Sénégal x franc multiplié par x fois yooyu, dem verser ko trésor public, day fay l'impôt. Alal jooju kenn ku ne fii ku ci mucc amul. Danañ ko def ci sénégalais yi, fay ci bor, delloo ko ci biir sénégalais yi. Te am na boroom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram, ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib, ku lekk lu dagan def lu dagan. Ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii, te la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux. La jeunesse jóg nañ taxaw tem. Ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam layam yi jafa nekkoon day wéy, ma ni nax nga sa bopp. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Gis ngeen alal jooju, bu ñu ko defee ba noppi, yamuñu ci. Xam ngeen ni carte it dafa aram, ñépp a ko xam. Waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ cey def? La loterie nationale sénégalaise, LONASE, appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation tout entière. Ña nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk, ñiy dund tey ci lañ bokk, ñiy xalsata ñëw ëllëg ci lañ bokk. Kon gis ngeen galgal bi ñuy def ko ci nit rekk toog yaakaar ne dara xewul, te fekk na am na lu xew. Dama ni caaxaan yi ne ci réew mii dafa doy. Ginnaaw askan wi ñoo moom kay, nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg. Dama ni tey ñun bu ndaje woon fii, kenn nit dong taxaw fi du tere li ñu bëgg a wax, danañ ko wax, parce que c'est consacré par la constitution sénégalaise. Rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yépp ànd nañ ci, rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral, te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm, muy jigéen ñii ak ndaw ñii.
Allahu akbar.